Du noonu.
D'accord Djibory.
Voilà.
Ok, dañuy dem ci kaawu Marème Naar.
Waaw.
Bu Prince naam, Prince xam nañ ko, mais tey bu ñu taxee ñu xam ko, Marème Naar moo tax. Dafa demoon boîte de nuit. Ñaar ñu mu àndaloon sàcc moto. Donc moto boobu noonu, moto sax policier lañ sàcc bu nekk Wakhinane. Bi ko enquêteurs yi laajee, moom nee na takkewu ci, laalewu ci, mais ñaar ñu ko def xam na leen. Marème Naar mi ngi ci biir kaso bi, ba njàngat nga ci am, Jimbori?
Waaw, mais xam nga Marème Naar.
Waaw.
Ah, li tax nga xam ko, li tax nga xam ko. Est-ce que bokk na ak liñ koy tuddal nii?
Déedéet.
Bokkul de.
Déedéet.
Lan nga ko xam? Feccam yooyu mu fecc ko.
Waaw, dagg sa yaram.
Ambiance.
Waaw.
Ambiance.
Waaw.
Ba pare ma pour man Marème Naar bu ko tus tasar yeewul seen groupe bi, dootul yeewoo fii quoi. Léegi man xam nga leen rek laa doon wax.
Mooy lan?
Moom daanaka mun nañoo wax ni man de bu ma xamee Prince moom moo tax.
Vraiment, waaye.
Léegi moom am na milieu boo xam ne bu fa fekkoon Prince, est-ce que dina ko neex? Est-ce que dina ko neex?
Déedéet.
Léegi pour lan moom mu dem nekk fa? Léegi moom mooy couvrir Prince, du noonu?
Waaw.
Mais moom léegi lan moo koy couvrir moom? Lan moo ko encadré moom ginnaaw bi mu encadré Prince ba pare?
Tee na war de, tout à fait.
Du noonu? Tey jii est-ce que moom imaginer na bépp combat amoon ci ginnaawam nii, bu ko Prince gisul, lan la Prince di def?
Dëgg la.
Fu mu toll nii moom da daan génn ni booy bi avenir laa ko bëggal lim lu bëri. Kon moom dafa waroon xool turam fan la toll.
Est-ce que xam na fu turam toll, Marème Naar?
Non, dama defa ne daf ko fàtte quoi.
Tout à fait.
Du dëgg?
Ouais.
Daf ko xaw a fàtte quoi.
Waaw.
Du dëgg? Mais pour man tamit justice ku mu indi ba takkal la, du ñun ñoo lay setal, parce que ñun ñoo d'accord ci justice ba ñun ñoo waxtaan ba d'accord ni justice doxalal.
Wax ji mu wax, noo ko jàngatee? Sàccuma, taxewuma ci, laalewuma ci, mais ñi ko def xam naa la ñoo àndoon. Wax jooju yow noo ko jàngatee?
Te ci yow lañ ñëwoon.
Waaw.
Mais yaa ngi ci biir, doo ci set.
Dëgg la de.
Xoola, taxewu ma ci, laalew ma ci.
Waaw.
Loolu doo ko wax justice, justice ñoo la koy wax. Du dëgg? En tout cas àndandoo yu bon mën nañ ñoo indil nit lu ne. C'est que milieu showbiz seen ànd ak système bi justice di demee, est-ce que xam nga nekkul benn?
Déedéet.
Showbiz da ngay gis ko xam ne kii day jël yëfu jàmbur, kii di màndi, kii di def nangam nangam. Mais terewul ñu bokk showbiz bi. Mais loi bu ñëwee xàmmeewul lii showbiz ngeen bokk, li ngeen jëfandoo rek la xam.
Dëgg la.
Du dëgg? Man daal, man bu doon man maay moom, wax dëgg Yàlla, su fekkee Yàlla dimbali na ko ba mu génn, mu xool ci Prince. Actuellement nii Prince gisuma ko de, mais mi ngi ci jafe-jafe.
Am na lu ko metti dëgg.
Parce que xam nga lu tax? Danoo dem ba jël turu Marème Naar taxale ko ak Prince, jël turu Prince taxale ko ak Marème Naar.
Dëgg la.
Mënoo cee génne benn bàyyi benn bi.
Wallaahi.
Du dëgg? Nit ki nag boo nekkee ku xam ne da nga ko bëggal avenir, yow yaa njëkk a tegu ci avenir ba pare doo ko cee teg.
Dëgg la.
Parce que moom dafa bëggal Prince avenir du moom da ciy tegu ba pare teg ci Prince.
Comportement am des fois ñu ne day jaay maam, da koy jaay ci lu bari ndax du ñemee set ci yenn affaires yi. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am?
Waaw, non, xam nga loolu du dara. Xam nga ñun ñi ay joué katu théâtre lañ.
Waaw.
Dañ daan joué façon casting bu nekk. Ba pare animation boobu muy def, di ko def si sabar yeeg yooyu.
Waaw.
Mais du loolu mooy Marème Naar quoi. Xam nga Marème Naar artiste ak Marème Naar bi nekk këram tamit du benn quoi.
Du benn.
Mais tamit xam nga comme ñoom dañoo soxla mbooloo, dañoo soxla mbooloo. Léeg-léeg mbooloo mu jubul tamit mën na laa fréquenter.
Dëgg la de.
Du dañuy d'accord foofu tamit ak Marème Naar, mais tamit moom même mbooloo bu xoola kii Abdou Khoudia, 100 nag benn yatalee ni dàq 100 nit, 100 yat ngay yor pour nga mucc ci.
D'accord.
Du noonu?
D'accord, fi ñu jeexalee dañuy dem ci Ama Baldé. Jarbaatam moo doon agressé ci li nga xamante ne moom lañ dégg, ba jël moto jaambur ak seenam ba gaañ ko. Waa ji dem def certificat médical, Porté ji plainte. Donc bu mu ko defee, ñenn ci policiers yi dem yóbbul ko ki nga xamante mooy jarbaat bi, fekk ko muy tux yàmba. Buñ duggee ci néeg bi, ci lu ñu wax, fekk nañ fa 14 cornet, maanaam 14 laxas ci yàmba ci biir néeg bi ak benn ciseau. Donc biñ ko bëggee yóbbu, jàppante am foofu, du dem ak du dem, c'est-à-dire lii ba ñu gaañ policier bi. Naam, Ama Baldé ak Pathé Baldé instant yi dañoo introuvable, maanaam kenn mënu leen jot, kenn xamuñu fu ñu ne. Cas boobu tamit ba jàngat nga ci am?
Waa, xam nga Ama Baldé moom, képp ku ko xam, xam ne dafa am problème bi ma lay bëgg a wax nii. Est-ce que xam nga Ama dafa am problème?
Ah, ban problème la am?
Xam nga ban problème la am?
Waaw.
Problème mu deret bokk. Ama dafa am problème boobu. Parce que lu tax ma ne la Ama Baldé dafa am problème mu bokk kum, dafa am problème mu kum bokkal. Si TNT bi biñ koy tëj. Doomu magam lañ dóor mu dóore, ñu tëj ko ci.
Waaw, Babacar Baldé, tout à fait.
Du dëgg.
Maa ngi rappelu loolu waaye.
Du noonu. Tey bu ñu ñëwaatee di jël jarbaatam tamit, déggaat ko ci ne ba déggaat ko ñu ne dafa faral jarbaat bi ba mu indil ko problème. Warul bett kenn. Parce que Ama, problème mu deret si lay amee problème chaque jour. Si la amee woon problème mu Balla Gaye bi mu ne Balla Gaye mooy papay mbër yi, amoon na ci problème. Te deret la waxee.
Tout à fait.
Ak mbokk la waxee de. Am na wala amul? Mais léegi Ama dafa am loo xam ne dañ ko war a wan nii.
Nan lañ ko war a wan?
Xam nga lan la?
Mooy.
Mooy Pa Falaye Balde. Da nga kaa war a wan Ama.
Kan mooy papaam?
Waaw, kan mooy père Falaye? Parce que keroog bi muy bëree ak Malick Niang, est-ce que xam nga lu tax Ama génn ci?
Lan moo tax?
Bi mu demee Ardo, ki ko fa fekk, est-ce que xam nga lan la ko wax?
Lan la ko wax?
Dafa ne ko sa papa bëri na 115 combats, deux défaites, te gaynde du jur muus.
Déedéet.
Waa Pikine a ngi nii, Malick ñaa ngi nii, yaa ngi. Loolu la ko wax dem.
Ndeysaan.
Mu yëngu. Bi mu ñëwaatee, nu mu def Malick? Da ko dóor mu kaawoo.
Waaw, mu daan ko.
Léegi kan mooy fàttali Ama loolu? Fàttali Balde Balde yi Pa Faalaay mooy kan? Est-ce que xam nga doole Pa Faalaay lañ tabaxee maison de parti?
Dëgg la, tout à fait.
Xam nga loolu? Bi ñu defee meilleur lutteur centenaire xaw ma, jox ko Yékini.
Jox ko Yékini.
Moom dafa ne Yékini doomam la, mais par Père Faalaay li mu def Yékini defu ko.
Dëgg la.
115 combats, deux défaites, te bi mu dammee la daanu. Kon kooku def na fi dara. Ba pare Ama Baldé dafa am ci carrière am loo xam ne carrière Père Faalaay la, dañ ko koy fàttali. Fàttali ko benn mbër bu mu doon bëreel, wax ko benn wax. Xam nga mbër boobu lu mu wax?
Lan la wax?
Maa ngi ko jàpp. Dafa ne ko ku ma fekk may xuloog sa gaay man lay yedd. Kon gaay yi nañ jéem a mel ni Ama Baldé.
Wallaahi.
Fàtte nga signature bi.
Waaw, tout à fait waay.
Lan la wax mbër ma? Lan la ko wax?
D'accord.
Xam nga ko, mbëru parcelle bi.
Waaw.
Roi des arènes.
Modou Lo.
Moo ko wax ne ko ku ma fekk may xuloog sa gaay yi.